Kon Cheikh Moussa daf ñu jëlee foo xam ne lottoon nañ ci jëlee fa suñu bopp. Waaw, ndax dañoo judd ci dëkk boo xam ne jamono yooya dëkk bi métti woon na métti goo xam ne bu fekkoon ànduñoo kilifa gu mat kilifa, konoon dinañ neneen lay dem.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar bu baax a baax. Nekk tey ñu ngi fii ci Kër Birane Khoredia ci cant yi nga xam ne waa kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru ñoo ko organisé, ci njiit la di Baye Tamsir Sakho, nga xam ne moom lañ ci rendre hommage, nga xam ne Yàlla moom na ko ci atum ren bi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Di ziar ñëpp, di wax ne sëñ Modou Cissé bu daaru Kër Mor Khoredia, di doom ci Cheikh Moussa Cissé, Yàlla dina def mu teew ànd ak njabootu Cheikh Moussa gi yëpp, teew ci bés bi nga xamante ni bés bi ñu ngi koy sante waajuram wa di sëriñam di Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Kon nag ñu ngi leen di dégtal programme bi, di bu ngeen ñu toppee incha Allah di ngeen seetaan lépp loo xam ne nii am na ci bés bi incha Allah.
Di la ziar bu baax, di jaajëfal Seydina ak ñu mu ànd ak ci liggéeyam bi. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jël cant gi delloo ko Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Darou, nga xam ne moo waral lii lépp. Bu ñu koy lay ci alxuraan, dañuy dellu ci la in shakartum la ashdannakum. Suñ borom dafa wax ne ku sant rek mu dolli la. Alxuraan ñëwaat ne man laa yashkuru naasa laa yashkuru laha. Kon loolu lay la bu alxuraan andi boo xamante ni kenn amut ci ixtilaaf, ndax alxuraan sax amut ixtilaaf, te bu xasee ñëw ñëppay dëppoo ci ay waxam. Kon dañuy d'accord ne sant lu war la, lu dagan la, ndax alhamdulilah rek day delloo ci sant Yàlla. Te kii def cant rek am na luñ ko defal ba mu yëg lum yëgutoon ba def cant. Lu waral cant gi nag mooy dañu nekk ay ndaw, dëmmal Yàlla, wuti Yàlla, fekk ko ci jenn jëmm mu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Darou, mu def ko si ñun. Moo waral cant gi. Bu ñu amoon leneen lu ëpp lii daañu ko def, ndax moom lum ñu defal lottu nañ ci sant ko, mais lépp lu ñu man dinañu ko def ngir sant ko moom Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Darou. Dëgg Yàlla, cantam daal ci moom tàmbale rek lañ man, mais mënuñu yeggali bi.
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi lay jaajëfal baax Malick ci laaj bi. Su ko defee, sababu cant yi moom du dara lu dul sant koo xam ne daf ñoo defal luñ ko mënta fay, ndax ku ne xam na suñ njëlbeen fii démb, su fekkoon nañ njëlbene woon ci loolu lañ nekkoon ba léegi, konoon mën naa ne bés bi tey ñu samp di ci sant góor gu baax googu muy Cheikh Moussa Cissé radiallahu anhu, konoon tey baas bi leneen lay doon. Waaw, te kàddu yi nga xam ne nii nag moom laa yëkkati, Ku ko dégg tax xam ñu di nga xam lu may wax bu baax a baax a baax. Kon Cheikh Moussa daf ñu jëlee foo xam ne lottoon nañ ci jëlee fa suñu bopp. Waaw, ndax dañoo judd ci dëkk boo xam ne jamono yooya fo képp lañ xamoon, mosuñu woon xam def tànt di tudd laa ilaha illallah, wala def tànt di ci def loo xam ne maanaam ci Yàlla la jëm. Loolu nekkutoon suñ bopp, mosutoon bokk ci suñ xalaat. Su ko defee kon li ko sabab du dara lu dul cant, ndax Cheikh Moussa daf ñu defal loo xam ne mënuñu ko fay. Kon yoon la saa su nekk ak jamono ju nekk ñuy xalaat ci nan la ñuy def ba delloo naar bi xorom si. Beneen laaj bi mooy góor gu baax gii nga wax muy sëñ Tamsir. Ku ne xam ne suñ njëlbeen métti woon na lool, nekkoon ay tuut tànk ci dëkk bi, mu métti woon lool ci dëkk boo xam ne mën naa ne 99% yëpp ay tijaan lañu, ñenn ñi ay ibaadu rahman. Donc ñun jamono ba ñuy wuyu ji Cheikh Moussa sax mun naa ne xamuñu woon ne sax ka ñuy wuyu ji murit la, déedéet, waaye dañ kumpa, dañ doon dañuy kumpa, ndax dañoo déggoon lu ñu jaaxal, muy lan? Muy baatub àgg ci Yàlla, baatub xam Yàlla, baatub gis Yàlla. Loola lañ doon dañuy kumpa, moo ñu yóbboon daaru. Waaye dañoo dem ba daaru door a xam ne ay murit lañ fa fekk. Su ko defee kon nii la demee. Cool yi bëri woon lool nag ba nga xam ne jafe woon na ci ñun ñu dajee def kuréel di tudd Yàlla. Jamono boobu ñuy dox di dox ba mu yàgg ci lañ doroo xam ne ndeke am na góor goo xam ne nii mu ngi ci dëkk bi te àndoon na ak Cheikh Moussa, muy góor gu baax kii, muy sëñ Tam bi nga xam ne dëddu na guleet ñuy def te cant mu wuutee ko. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom yokk leeram fa mu nekk, mu am ngarmande Cheikh Moussa te amuñ sikk ne am na ko. Kon su ko defee góor gi liñ mën a wax it ci moom bari na lool, ndax bañ demee ba amuñoon fuñ kuréel tudd Yàlla, saa su ne ak jamono ju nekk bu ñu waree def daayira fii rek la suñu xel di daj. Mën naa ne dem nañ ba ci ay at yu bare yoo xam ne nii mosuñu tudd Yàlla ci benn kër bu dul kër gi. Mujj gi ci lañ dem ba nga xam ne nii sëñ seet ñu dem di buñ defee fii daayira tey lundi bi, beneen lundi ba ñu dem kër seet defee fa daayira, di dem di dem di dem ba mu yàgg ba affaire yi ubbeeku, nit ñi mit bi nga xam ne nii moom lañ njorto woon ci ne dañoo dem daaru pour yàqu ji, mit boobu dem ba dëñ, xel yi dal, affaire yi commencé ubbeeku ci dëkk bi ba bàyyi jëwriñ tamit suñu borom dogal mu am kër goo xam ne nii wax dëgg Yàlla suñu borom dogal na mu taxawal ko fële. Ñu dem ba di commencé di tudd Yàlla foofu, bu ñu tuddee fii altina altina bu ci topp ñu dem kër sëñ seet.
Tasawuf dayo bu mu am ci islam, loolu moom wax dëgg Yàlla képp kuy jaamu Yàlla ku ne war nga ko xam, ndax tasawuf mooy tax lépp loo jëf suñu borom gërëm ko. Tasawuf mooy tax sooy jëf da ngay jëf te Yàlla tax, sooy wax da ngay wax te Yàlla tax, lépp loo xamante ni yaa ngi koy def rek te Yàlla tax mooy tax nga koy def. Tasawuf mooy def loolu ci nit ki, mooy fekk lépp loo xam ne tilim la woon ci doomu aadama mu jëlee ko fa, mooy fekk lépp loo xamante ni bokkaale la woon wala ngistal mu jëlee ko ci doomu aadama bi. Te loolu yaakaar naa nit ñëpp moom la ñuy wër, mooy mbir mi nga xamante ni mu sell la wax dëgg Yàlla. Te Cheikh Moussa lu mu woote nii yeesal la rek, mais luñ fi fekkoon la, ndax daanañ wax ne képp koo xam ne yaa ngi daan jóg pour dugg ci lislaam dañ lay tuddloo baat bi muy baatu seede bi, muy laa ilaha illallah, nga xamante ni képp ku ko seede rek fas ko sa xol, jëfee ko say cër, mun nañ wax ne yow dugg nga ci lislaam. Moo tax nag ñu wuti Cheikh Moussa, mais dafa nekk ci cërlaay ci diina loo xamante ni wax dëgg Yàlla ñun ñu koy dund nii pour ñu lay ko dina yomb ci ñun, ndax xam nañ ko te yëg nañ ko. Te olof day wax ne nit la mu màcc rek la làmmiñam di tàqam si ko. Kon wax dëgg Yàlla cant ak tasawuf moom alxuraan sax da koo andi nag, ndax dëgg Yàlla ku la na demal wuti wasila ki la mën a yeggali si Yàlla, kooku wax dëgg Yàlla indil na la tasawuf, ndax tasawuf kenn du ko di dund lulul da nga am ci ñoo jàpp ñu la mën a yeggali gindi la ba nga mën a dund loolu. Kon alxuraan andi na ko, waaw wax dëgg Yàlla.
Kasa laaj nga laaj bu am solo, waaye di commencé sëriñ bi, taalibe bu nekk ci moom Da ngay sentir da maanaam boo jaxasoo moom da ngay yaakaar ne yow rek la bëgg, yow rek yaay soppe. Loola moom ku nekk ci moom, képp ku aju ci moom xam nga ko. Cofeel googu moom maanaam maasee na ci mbooleem taalibe yu aju ci moom ak mbooleem taalibe Cheikh Moussa. Kon loola moom dundam la, noonu la mel, dafa am cofeel ci ñëpp. Beneen bi ci des mooy dëkk bi métti woon na métti goo xam ne bu fekkoon ànduñoo kilifa gu mat kilifa, konoon dinañ neneen lay dem. Ndax ànd naa ak ñun ci pédagogique, ànd naa ak ñun ci stratégie yoo xam ne su fekkoon matul lam doon ak jamono yooyu nu affaire bi tàngee te métti, konoon yaakaar naa ne dina demee neneen. Kon joué na ci rôle bu ama ama am solo. Jamono bi ñu daan dem ci moom, day fexe ba surtout jamono tarbiya, dafay fexe ba lépp loo xam ne nii yàkkamti la, dala naan bàyyi ko ci buntu kër gi. Fii moom ku yàkkamti du fi ñëw, loolu la lay wax. Su ko defee moo dem nañ ba nga xam ne ñun bu ñuy dem daaru sax, maanaam suñ heure wu ñib si xamatuñ ko. Ñun suñ dem bi rek la ñuy xam, la ñuy lijjanti, waaye ñib si moom lijjanti duñ ko lijjanti. Ndax saa bu ñëwee lu ñuy ci ak dal lañuy dalal, waxtaan ak ñun ci dal, ci pédagogie. Ba pare li ci ëpp ci kàddu yu ñuy dénk mooy yar ak teggin. Na ngeen lamboo yar ba mat sëkk, waaye am leen fulla ba mu doy sëkk. Loolu la ñu daan wax ci jamono boobu. Buñ leen ne bàyyi leen Cheikh Moussa, ngeen ne bàyyi nañ Cheikh Moussa. Waaye nag buñ ne bàyyi leen leen Cheikh Moussa jox nag, képp ku la wax loolu nag bàyyi ko te jàpp lu Cheikh Moussa jox. Ndax da day xam ne baatub laa ilaaha illallaah moom képp kuñ koy bàyyiloo ku nekk mënuñ laa jàppaloo lu ko gën. Kon moo tax loolu la doon wax. Buñ leen ne bàyyi leen dem daaru, mu ne bu leen nee ngeen bàyyi nañ dem daaru. Bàyyi leen sëñ bi, mu ne waaw bàyyi leen sëñ bi. Bàyyi leen Cheikh Moussa, mu ne waaw bàyyi leen Cheikh Moussa. Waaye buñ ne bàyyi leen lu leen Cheikh Moussa jàppaloo nag, mu ne mooy leen ci, te xam ne loolu moo njëkk te moo mujj. Kon ci loolu la ñu doon xërtal. Beneen bi ci des mooy yar ak teggin, waaye nag ak fit. Daf ñu doon encouragé ci fit, te yaakaar naa ne fit boobu leen moo nekkoon ci ñun ba nga xam ne mbir mi tey taxaw na, yegsi na fu mu yegsi.
Ak ça kon mën nañu laaj rek ci Baye Tam Sakho nan la dundee xam-xam bi fii ak nan la doon dundee ak góor Yàlla yi ba mu fi jóge.
Waaw imaam, ñi ngi lay jaajëfal. Moom nu mu dundee xam-xam bi, dundee na ko ni ko Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru dundee woon. Mu nekkoon nit koo xamante ni nit ku am njariñ la ci biir ak ci biti. Ndax lu gën a gàtt ci luñ lay gën a wax mooy bu yàggul rek dañu dégg Cheikh Moussa Touré di nettali ci histoire Cheikh Moussa école arabe boo xamante ni fu dut Kaolack daaru moo ko fa am. Ñu xooloon tamit fii Kër Birane école arabe bu mag nekkoon fi, di jamia bu mag boo xamante ni gor yu fasante ko yëpp, xale yi bu ñu amee certificat fii la ñuy jàngisee. Moom mu yor leen ci kattanam ak mbaaxam ak yiwam ak tabem, yor leen, yor élèves yi, yor ustaas yi, yor yaa seydaa yi, te ñëpp moo leen di dundal, maanaam ci alalam, ci dooleem, te du liggéeyloo kenn, du wax kenn sa papa na ko nangam ak nangam. Kon kii yor na dund bu Cheikh Moussa yoroon. Te Cheikh Moussa moom képp ku koy roy ci lii rek nga koy roy, mooy lislaam, te moom ci lislaam la nekkoon. Dund na xam-xam bi nag ci wax dëgg Yàlla ci dal ak dignité gu mat sëkk, ndax nit mustu wax wala nit mustu yeb Cheikh Moussa jaaree ko ci moom. Képp koo xamante ni tamit dégg na nga wax ci leneen lu safaanoog noog, dina sol ay dàllam dem doxi ko, te loolu mooy dundinu góor Yàlla. Waaw, sa kilifa moom saa bu ñu koy tuumaan te loolu nekkul yoon, yoon la nga génn leeralal leen ne kii kat ci lii la nekkoon, te Cheikh Moussa ci lislaam képp ci la nekkoon.
Yaakaar naa ne itam war nañu xam ndax waa dëkk bi ndax am na fu ñu ko tegoon wala boog ñoom itam nan lañ ko gisee woon daal.
Waaw, waa dëkk bi amu na fuñ ko tegoon bu baax a baax, ndax jumaa ji rek seede la ci, amul kenn koo xamante ni mënoon nga ko ci, ndax lu tax ba mu tëlee sax daan na dem te day noddu, day def lépp. Kon mooy war a wax, mooy xamal waa dëkk bi ne xamoon nañ ko bu baax a baax a baax ci dundam. Li ma wax sànq rek, dafa yoroon dundu ni Cheikh Moussa. Lépp loo xamante ni l'islam woote na ko, moom da koo matale ba mu mat sëkk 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 sëkk. Te.
Te dundam dafa nekkoon dund goo xamante ni dund góor Yàlla la, ndax góor Yàlla dëgg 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 da nga mucc ci cëri nit ñi, mucc seen alal, mucc seen lépp, te moom defoon na ci loolu. Xam-xam bi nag dundee na ko fi, wax dëgg Yàlla, képp képp ko xam-xam bi xam ne foo ko mëntu yóbbu, boo ko fay dund rek da nga fa dund ak wéet ak fitna. Mu muñ loolu lépp, boole kook ànd ak yar ak teggin ak lu Cheikh Moussa woote muy lislaam. Mu dund ko dund bu dal, dund boo wax ba tey mu am ci ay wétal, macha Allah.
Ba pare nag ci jëflante bu rafet ak dëkk bi, képp koo xam ne ni tey xewle nga, day déplacé wu otoom ñëw. Bu dee bànneex la mu ànd kook yow, bu dee naqar la mu ànd kook yow. Ba pare bu ñëwee du ñëw ci yem ci, waaye dafay jël alalam jox la. Kon sëriñ boobu dafa nekk sëriñ buy jàngale. Moo tax képp koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi te gis loolu rek, te sa xol kiñaan nekku ci rek, da ngay nangu, maanaam sa xel da cee dox, sa xel ci lay jaaree sedd dal tamit. Moo tax kilifa yu bari fii nii boo xoolee ci tant bi, njëlbeenu cant ya daan nañ wax wax yu yéeme, wax yoo xam ne nii koo dégg da ngay gis ne ñii nii seen xel dalul ci ñii. Waaye dem na ba ay jëmmi jamono ñoo téyewaat micro fii seede, xamal seen bopp ne ñàkkoon a xam képp moo taxoon ñu nekkoon ci lu ñu nekk. Kon loolu la dafa ànd ak ñun ci stratégie, ci lan, ci ngoyloo ñu ci baat boo xam ne ku ci ngoy da nga nekk ci sange soo xam ne ni kenn du mën ci yow dara. Ba pare ci luñ mënta wax it nag, sëñ bi ànd nañoo moom ci àndin boo xam ne kenn ku nekk ci ñun yëg nga ne am na fu mu la taxaw foo xam ne lottoon nga fa ci taxaw fa sa bopp. Loolu man xam naa ci dara te bëri naa ci morom. Am na ci situation yu ñu doon jànkuwante yoo xam ne su fekkoon ni ñun képp la konoon duñ ci génn, waaye yëg nañ ne am na ku ñu teg loxo. Loolu moom dañ ko mosa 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 yëg dund suñu digganteeg sëñ bi. Xam nañ ne moo tax ci liñ doxee xam ne kilifa ñàkk ko wóorul. Moo tax nu ko Cheikh Moussa Ka waxee rek, am kilifaay lu wóor, ñàkk ko mooy li, ndax ku amul wéer waaye da ngay neex a ba max. Loola dañ koo yëg bu baax a baax a baax a baax suñu diggante kilifa yi ñu àndat. Te conseil bi benn la, buñ demee ci jamono boobu, buñ demee ci sëñ bi ziar ko mu waxtaan ak ñun, balaa ñu ñibbi dañuy jaar ci Cheikh Moussa Touré. La ñuy sëñ bi di wax loolu la ñuy waxaat, du am wuute ci yar ak teggin, fulla ak fayda. Loolu lañ ñu daan dénk ci jamono yooyu. Kon su ko defee mu mel ni kon yar ak teggin ak fulla ak fayda jooju noonu tey fu ñu agsi fii tey loolu moo ñu fa ak.